Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer, 5 fan ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 2 fan ci weeru octobre ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Dibéer yu nekk nag des cee tere tere wattandiku ku ca tàggoo wala ku ca watu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, bu fekkee ne danga namm fitna ci aw nit, Yàlla na nga ma faat ci lu dul fitna. Allahumma ida aradta fitnatan fi qawmin fa tawaffani xayra maftuun. Allahumma ida aradta fitnatan fi qawmin fa tawaffani xayra maftuun. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: texe ñeel na ki nga xam ne dafa fekk ci téere jëfam istixfaar, maanaam jéggalu Yàlla yu bari. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tuuba liman wajada fi saxifatihi istigfaaran kasira. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 2 yu toftal 30 saa ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 3, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 3, timis 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 7, gee 8 waxtu yu tegal 8 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 7 yu toftal 30 saa ak 5, di so 6 waxtu yu tegal 50 simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.